Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى. Mbokk yi ñu baaxoo diglu ci waxtu wi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen siyaar, leen balu ak leen bal ak. Mu mel ni tey nag dañoo bëgg a ñëw indi ay tomb yu gàtt ci li nga xam ne moom la jullit ñu bari dëgmal, muy tabaski. Tabaski nag lu am histoire la ci diine. Bu ma waxee diine, waxuma diine lislaam, ndax mën na ko jéggi, donte nga xam ne diine suñu maam Ibrahim diine lislaam la, waaye diine yu Seydina Muhammad ji dañuy gis ne tabaski moo ko mag, tabaski ko mag ci gàttal. Li la koy xamal mooy xam nañu ne tabaski, bu ñu la koy jàngal, baatu arab bi mooy al udhiya. Al udhiya nag day jàpp jëmmi gàtt bi nga xam ne moom la ñuy lewetal, moom la ñuy rendi kon ci yoor yoor gi. Ab duha dafa firi yoor yoor ci arab. Jëmmi lay xew ca yoor yoor ga nag, ñu jël ko daal di koy askanale, moo tax ñu tuddee ko al udhiya. Udhiya nag jiitu na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu ulamaul usul danañ fi am gis-gis, ndax ulamaul usul ni ñuy jàngalee dafay wuuteek ulamaul fiq ni ñuy jàngalee. Ulamaul usul, lépp loo xam ne ab santaane la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam jële na ko ci yonenteem yi ko jiitu, indi ko ci biir diineem ji, loolu boobaa dañ koy tuddee charu man xablana. Charu man xablana mooy sharihat ñi ñu njëkkoon, waaye nag dafay walaabal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ci waajuram yooyu muy wala maamam Seydina Ibrahim, xam nga ne Seydina Ibrahim amoon na doom ji tudd Ismail. Fekk na la ko jiitu sax, suñu borom dafay nattu ab jaamam ba xam li mu nekk lu dëggu la ci moom wala déet, ndax dañ ne inna ashadd al balaa'i al anbiyaau fal amsal sumal amsal. Ñi gën a tar balaa ci nit ñi mooy yonente yi, topp nag nit ñi niñ gën a baaxante ci mbaax, noonu la seen nattu di toll. Suñu maam Ibrahim am na soxnaam su tudd Saarata, sëy nañ at yu baree baree bari ba ñoom ñaar ñëpp ñu magal. Yàlla dogal amuñu doom te nekk nañ mag. Lenn ci mu fassirun dañuy wax ne ñoom ñaar ñëpp weesu nañ 80 at te amuñu doom. Saarata nag am na benn jaam bu ne ci kër gi bu tudd Haajara. Ci mbaaxam mu jékki-jékki ne soxna sii di Haajara, dama koy may yow Ibrahim. Ah, mu daal koy may, Yàlla dogal ñu jébbal ko ko rek, mu daal di jël wér ëmb ki ñuy wax Ismaayil. Xam naa foofu sax na laal ci aj, waaye comme loolu taxuñoo jóg, Tabaski ñu tax a jóg, bëgguñoo guddal. Ak fiiraangi dugg na ci diggante Haajara ak Saarata, ba tax Haajara ñu génne ko ca dëkk ba mu dëkkan ci réew yooyu, yóbbu ko fi ñuy wax Màkka tey jii. Am na ñu ne ci waa Kaldaani yoon lañ bokkoon, seen langue moo doon Xibra. Léegi nag bi mu demee foofu aku metitam aku ëmbam, suñu maam Ibrahim bàyyi na ko fa, te fi mu koy bëgg a bàyyi wéet na foofu. Moom dañu fiy tëb lu bari ndax dafa màcc histoire aj te histoire tabaski ñu yëkkati. Kon ci gàttal, suñu kii di soxna Haajara am na doom ju tudd Ismaayil. Ismaayil moomu nag, biñ demee Yàlla dogal ba mu màgg, moom rek la suñu boroom dogaloon mu teel koo gis, mu gis ko ci jamono jooju kon bokk ci doom. Waaye bi mu commencé màgg ba xaw a dëgër, suñu boroom wax ko nag ne ko nanga ko rey.
Alquran daf ñuy nettali ne rabbi habli min as-salihin. Suñu Ibrahim moo ñaanoon borom may ko doom ñu bokk ci gaa yu baax yi. Waaye ngeen suñu borom ne fa basharnaahu bi xulaamin xalim, ñu may ko nag doom ju baax ju lawet joo xam ne li ñu taamu ci doom ju baax lépp suñu borom def na ko ci. Mu am yaakaar ci doom ji lool. Waaye falama balaga maahu sa'yu xaala yaa bunayya inni ara fil manaam anni asbahuka fansur ma saa tara. Waaye bi nga xam ne dem na ba magal nag, commencé dëgër tuuti, suñu maam Ibrahim te dugg di gént, suñ borom ne ko sa doom ji nga xam ne moom nga bëgg lool kat, boo xëyee na nga ko rendi ni ñuy rendi ab gàtt. Mu xëy wax ko doom ji ne ko ah man de sama borom daf maa wan ci gént démb biig dinaa la rendi. Foofu sax wax nañu ne dinañ fi déggee dégg ndigalul doom ci kanam waajuram ni mu amee njariñ, ndax lan la ko tontu ak rendi amut lu gën a kawe ci xeeti mettital ak mbugal lu kawe rendi. Waaye diglul Ismaayil lan la tontu baayam, te ko doon ne ko fansur ma satara, defal li la sa borom digal, loo gis rek yow yaay sama waajur, loo ma defal rek loolu neex na ma. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Waaye diglul lam doxaat baayam ne ko xaala yaa abati if'al maa tu'mar sa tajiduni inshaa allahu min as-sabirin. Bàyyi lépp loo xam ne moom la sa borom digal ci man def ko, lu metti metti dinaa ko muñ inshaa allah. Nga gis ne foofu wax nañu ne Ibrahim diisoo na fi ak soxnaam sii di Haajara di yaay Ismaayil, xamal ko ne ko suñ doom ji amul dul moom kat sama borom nee na naa ko rendi. Lan la ko Haajara wax? Mu fassiru nee nañ Haajara daf koo nangul ne ko doom ji ñun ñaar Yàlla moo ñu ko jox, kon yow yaay kilifa ak doom ji yaay sama kilifa, lépp loo ci dogal rek loolu day wéy. Mbokk yi, soxna su baax noonu lay taxawee ci kanam kilifaam, ci digganteem ak njabootam. Waaye gis nga falama aslama wa talahu lil jabin wa naadaynaahu ya Ibrahim an ya Ibrahim qad sadaqta ruya. Nee na bi nga xamee ne dem na ba tëral ko nag, jël paaki war koo ñàdd nag, wax nañu ne foofu Ismaayil mi ngi tëdd, ñu am xar war a tëdde. Ibrahim am na pas-pasu wéyale ndigalul boroomam, paaka bi it am na pas-pasu jëfe li Ibrahim di wax ci doomam ji di Ismaayil. Soxna si di Haajara it am na pas-pasu fas yéene muñ doomam ji ñuy bëgg a rendi. Waaye gis nga topp ndigal ni mu amee solo ci lu mu metti metti. Wa naadaynaahu an yaa Ibrahim, nee nañu woo ko ne Ibrahim xad sadaqta ruya, sa dëgg gént gi kët dëgg dëggu na, la nga géntan gént gu dëgg la te fas nga ko yéene jëfe, dañ la doon natt rek, waaye nag inna kadhalika najzil muhsinin, noonu la ñuy def gaañu baax ñi di leen natt ba xam lañ nekk dëggu la wala déet. Inna haza la huwa al balaaul mubin, musiba la xëy na mu mag nii, waaye yow ndigalu sa borom moo la gën a lépp. Waaye wa faddaynaahu bi dibhin azim wa tarakna alayhi fi l axirin salaamun ala Ibrahim kazalika najzi l muhsinin innahu min xibaadina al muminin. Nee na suñu borom daal di koy jote nag ab gàtt fa Ismaayil waroon a tëdd, ñu war ko faa rey. Suñu borom daal di yebal Jibril mu tëral fa ab gàtt, Ismaayil mucc. Ah, gàtt boobu nag suñu borom dig ko loo xam ne moom itam mboolem xeeti xar yi, xar muñ ci jàpp bëgg laa defam tabaski, da ngay yëg loolu ba da ngay kontaan ci secret suñu borom. Suñu borom teg ki nag tagg Ibrahim, waaye daal di wax ne boole na ko ci muxsinuun yi. Waaye gis nga yemu ci sax, benn la amoon, waaye far da koy may ñaar. Wa basharnaahu bi Ishaq nabiyan min as-salihin, nee nañu daal koy may jeneen doom ji tudd Ishaq. Waaye gis nga ne mufassirun dañu wax ne bii Ibrahim jëlee paake bi fas yéene rendi Ishaq ci ndigalul boroomam, Ibrahim da doon góor gu guddub sikkim, ni mu doon waaje nii ak bañ mu xëy na wéqu yu demee noonu tax mu ko doon takk. Lenn ci mufassirun dañu wax ne diggante boobu suuf si taq ci sikkimu baay bi, Ishaq ngi yëkkati loxoom ne ci ginnaaw di ko faxasal ngir bañ lenn lor bàyyi ko ci rey gi ñu koy bëgg a rey di dem ci baayam. Kon xam dem ba ñu lay bëgg a rey ngay faxas ci sikkimu baay, kooku gëm na dogal bi lool te nangu na itam lool. Léegi nag Wax nañu ne suñu borom wax Jibril ne ko demal ci àjjana nga indi fa am xar mu mel nangam, balaa paaka bee jëf ci dox ci bolik Ibrahim Ishaq, na Ishaq jóg nga wutal fa xar ma. Xar ma it jig naa ko fay gu rëy rëy ci toqi deretam yooyu di wadd ci bis boobule. Wax nañu ne Jibril ci gaaw gaaw daal di indi xar ma, yëkkati Ismail daal di ko fay teg, paaka ba daal di rendi xar ma. Jibril ne, wax nañ ne bu ñu wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, wax nañ ne loolu dañu wax ne alhamdu am na foofu, ndax Jibril sant na Yàlla ndax wéyale na ndigalul boroomam, Ibrahim sant na Yàlla ndax wéyale na ndigalul boroomam, Ishaq wala Ismail sant na Yàlla ndax wéyale na ndigalul boroomam, waaye jëmmi paaka bi itam sant na Yàlla ndax wéyale na ndigalul boroomam, waaye jëmmi xar mi ñu ren itam sant na Yàlla ndax wéyale na ndigalul boroomam. Léegi nag ñu dikkee ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na Màkk tabaskiwut. Loolu li tax tabaskiwut mooy yonent bi bi mu nekkee Màkk daf doon woote, waaye taxawuluguñ benn charia boo xam ne ci la ñuy jëf. Loolu moo tax état bu Màkka yenn julli yi amut, asaka amut, ramadan koor amut, tabaski amut, yooyu yëpp amut, ndax boobu dañ doon saxal tawxiid ci xol yi ñuy jot a gëm akus néew. Yonent bi gàddaayee nag ci 622 ba ñëw Madina nag ci ati tubaab atum 622, ci déwén sa muy 623 nag ci la ko suñ borom jox ndigalul nag bu ñu àggatee ci fukki fan yii, fukkeel bi fan ci weeru xijja, na nga jël ab gàtt def ko tabaski ni ko suñ maam Ibrahim doon defe. Kon mu nekk sunna. Nekk googu mu nekk sunna nag yonent bi def ñag mat, ndax kero bi ko suñu borom sante dafa wut ñaari xar yu mag. Moo tax Ibnu Anas, Anas Ibnu Malik wax na ne daxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni fa dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaxa rijlahu ala safahihima. Nee na yonent bi rey na ñaari xar yu mag yu ami béjjën foofu. Béjjën, kon gis nga ne tabaski béjjën am na ci solo. Ci siixa bi ni mu ko tudd rek ci nga koy xamee. Nee na bi mu defee ñaar yooyu, benn bi da cee tabaskil boppam, beneen bi mu ne sama xeet képp koo xam ne Yàlla dogal na bisub tabaski bi ñëw na te amoo ko, tuyaaba ji suñ borom di santaane nga bokk ci tuyaaba jooju ci meneen xarum tabaski ma. Bokk yi lan la ñuy jànge foofu mooy kon kat yonent bi tabaski woon na lu jiitu at mii di 2023, tabaski woon na ca 1226 ci ati tubaab ya. Ngir tabaski waaleel ku dikk ci 2023 nag te Yàlla dogal na amoo ko, nga bokk ca tuyaaba jooju. Xëy na nag bokk ci tuyaaba yonent bi baax na lool, ndax moom Yàlla da koo nangul te ñeneen ñi ci des xamuñu ba xam Yàlla nangul na leenam déet. Waaye daal góor gu baax nee na ma woon daal bokk ci tuyaaba yonent bi baax na, waaye nag ku war a tabaski tabaski moom sa kër dana yëngu. Loolu moom xëy na suñu mbokk jigéen ñoo ko xamewut noonu. Waaye kon yonent bi boobaak léegi jàppal ne kon 7000 wala boog 797 tabaski jaar na fi yoo xam ne tuyaaba jooju ma ngay rogalaat ba léegi. 700 tabaski tegal 97 tabaski. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ci mbaax gi. Léegi nag tabaski moomu dañoo wax ne am na ay charte. Loolu bokk yi wax nañ ko Oustaz Ahmadou Mbaw di ku rafeti wax, macha allah, dégg nañ mu wax ci wax ju am solo. Xëy na dañuy nab nab yi jéem a dolli rek, waaye lam ci wax doy na sëkk. Bu ko defee nee na wax nañu ne sunna mu akkat la, am nañu ne sunna waajiba la, waaye tafsil googu bu metti gi dañu itteel, ndax xëy na li ñu ci itteel rek danañ ko wax. Wax nañ ne daal Ummu Salama nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na isaa raaytum hilaala sil hijja wa araada ahadukum an yaddaxa fal yumsik min an sha'rihi wa asfarihi. Yonente bi daal wax na ne bu weeru tabaski teroo, ku ci bëgg a tabaski ci yéen, ki nga xam ne jàpp na ne dana tabaski, nay bàyyi karawam noonu ak weem bañ koo wat ba tabaski gi ñëw mu def ko ci bis boobu. Loolu nag dañ koy niroog waa Màkka ya. Kon bu ñu waxee ne ay suruutam Suruti sunnaam bokk na ci kiy bëgg a tabaski mooy mu bañ a nekk koy aj, ndax kay aj moom xaj yu lañ ko sant, bu fekkee am na aj gu muy def malgré que ak aj ga muy def rek. Waaye bokk na ci itam bu ñaareel mooy mu bañ a nekk ko ñàkk, ndax tabaski nekkul farata, kon ki ko ñàkk wàcc na ko. Ki nga xam ne lim am ci dundub atam, maanaam tey bu jëloon dundub atam wala dundub juróom-benn weer ci fuqaha yu bees yi dañuy wax ne juróom-benn weer fekkee la nga fa am matulaa dundal, kon day mel ni tabaski da lay wàcc. Ndax li tax mooy dañu bañ nga jël la nga war a dundee lépp def ko ci tabaski benn bis. Te kat lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa jooju alxuraan waxoon. Jëmmi yàpp yi moom Yàlla amu ci soxla, jëmmi yéene ju rafet ji ak ragal Yàlla gi moom la am soxla, moom la am soxla. Kon ki man te def Yàlla gis na, ki yéene te mënut itam Yàlla gis na, Yàlla xam na. Te kooka sax dañuy wax ne moo gën a dalam xel, ndax day daal di yéeg directement ci tabaski bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag koo xam ne nii njëgg day seer ci moom lool, nga xam ne maanaam njëgg boo xoolee lu mu dajale woon ci weer yëpp def na ko ci menn xar, loolu day mel ni waru ko. Koo xam ne itam bu lijjantee ba leb ko dana toogaat ay diir bu yàgg di liggéey di fay, day mel ni waru ko. Kon tabaski daal day gàttal daal ku am loo xam ne nii xaw naa matu des lay nuru moom loolu la. Ab jirim nag bu fekkee baayam bàyyi na fi alal, moo xam góor la moo xam jigéen, bu tabaski jotee mays na ko cee jëndal am tabaski, tabaski ko, loola yàqu ca dara, ndax fekkee alal ji mën na caa génn mën na rek, dañuy jàpp ne noonu la. Waaye nag ñu ngi ko gën a bëgg ci xar muy mu góor te mat dugg ci atum ñaareel ma, wala bëy boog. Ni ñu ko toftalee ñoom mooy xar mu góor bu fekkee nekku fa, xar mu jigéen nekk fa, bu fa nekkul bëyu góor nekk fa, bu fa nekkul jigéen bëyu jigéen nekk fa, ba demee ci nag ba demee ci giléem, te ñun loolu dafa mel ni taxut mu itteel ñu lool. Lan mooy tax nag tabaski wér? Tabaski bu fekkee am nga ko ba noppi, bokk na ci liy tax mu wér mooy an tusbaxa naharan fala yasixu dabxuha bi layli. Nee na kat mooy ñu rendi ko bëccëg te soxlaa yoor yoor, mooy naxaar rek. Waaye nag ku xaaran ba guddi nga door a tabaski, wala nga tabaski fajar teel, maanaam nga rendi sama xar tabaski suba teel, dooy tabaski, ndax loolu dañ koy moytandiku. Te tabaski boobu itam bokk na ci itam lii tax tabaski gi mu mën a wér, ndax ba tey ñu ngi ci surutu sixa. Bokk na ca kii bëgg a rendi tabaski bi itam na nekk lan ab jullit. Waaye njëkk loolu sax dañuy wax ne bu tabaski woon, bu julli ji woon ba ñëw door a rendi moo gën, te moom lay amee tabaski mu rendi ba pare door a julli, ndax alxuraan daf koo tegale fa salli li rabbika wanhar, fa salli na nga julli li rabbika wanhar, nga door a loj, nga door a rendi. Kon saa yoo ko jutalee du baax. Waaye sartub ñaareel bi mooy kii rend nekk ab jullit. Kon bu la ab yéefar rendi loon sam tabaski du wér, donte kitaab yu la du wér. Waaye nag foofu am na ñu ne bu fekkee da nga ko caa jox ndigal, kitaab yi mooy nekk ku ne ci diine Isa wala diine Muusa, chrétien wala si fekkee yaa ko ci jox ndigal, boobaa mën nañ ne dana dagan. Majoos daal mooy ku jaamu sawara daal lañ mayut loolu moom. Teew nag yonent bi waxoon ne kenn ku nekk na féetewoo ren di tabaski boppam, lu may ne daf caa am ngànt. Nga xam ne ñu am ngànt ñoo xam ne gis deret daf leen a xaw a tiis, su boobaa moom moo loolu mën na ko wàcc. Waaye itam bokk na ci tabaski mi na mucc ci bokkaale. Da nga joxe 5000, ma joxe 5000, kay joxe 5000, kay joxe 5000, ba muy 20,000 ñu jënd am tabaski. Déedéet, loolu su boobaa am nañ ndang ndawal nii rek, waaye amuñu tabaski. Li tax matum tabaski daal mën naa ko jënd 20,000 ñu bokkaale tuyaaba ji, waaye njëgg moom bu fekkee bokkaale dañuy jàpp ne ak ñàkk man dafa nekk, te ñàkk man googu nag day mel lislaam moom tegu la ko. Kon moom moo tax ñu bàyyi ko xel. Moo tax ñu ne xam naa du ñàkk mbokki jàngkat yoo xam ne ñu ngi diglu waxtaan bi, waaye su boobaa nañ xam ne xóotal gi ba amatu naasi duñ ko mën a joti ci ay saraak yi dafa dul gën. Kon wax Li nga xam ne moom la nit ñi gën a mën a dégg rek daa gën. Waaye daal bokk na ci sart yooyu daal, bokk na ci mooy mu mucc ci xeeti ayib yi. Mucc ci xeeti ayib yi, kon kiy jëndim tabaski lay bëgg a waxal. Buñ ne dara bari nay xar rek nga jekki-jekki yenu benn yóbbu sa kër, déedéet. Kon bokk na ca na mucc bokk ci li ñuy wax al awra, muy pat. Ndegam xar mu pat benn bët moo mën sa tabaski ak sama gumba. Kon ci gàttal xar ma ci boppam na bët yépp di gis. Kon bu fekkee dafa tabaski xar moo xam ne xëy na gis ba daa neexut, day mel ni gënut. Na bokk nekk boo xam ne itam tànk ya bu ca benn di soox làggi, moo xam da ko judduwaale, moo xam da koo dab. Waaye bu nekk boo xam ne itam dafa xeeñ gimiñ ngir tawat. Waaye bu nekk xar moo xam ne du dégg ngir tawat, wala xar moo xam ne dañoo dagg nopp ya, wala xar moo xam ne dafa jeex tàkk ba nga xam ne moom dafa ràgg daal. Yooyu dañ koy wattandiku bu baax a baax ci kiy jëndum tabaski. Yooyu yëpp nag boo gisee ñuy wax ci kii mooy boo yoree lu jar loola, nga xam ne yow li nga yor nii ci xaalis lii rek la mën a am, su boobaa day mel ni wàcc na, demal denc sab xaalis, te buñ la mënee may ndawal may la ndawal, leneen lu ci war a tege tege ca, ndax moo gën ngay dugg loo mënut te fekk ne kat moom daa mel ni du farata. Waaye bu nekk itam loo xam ne dañoo dagg geen ba, am na am réew mu ñuy wax xar yi barab sàngam, xar yi jóge foofu léeg-léeg dañuy dagg geen ba. Su boobaa nag dañu xool nañ ko dagg, fekkee ñetti xaaj la, benn xaaj ba rek lañ ca dagg, waaye ñaari xaaj yaa ngi ca, dana ko man. Léeg-léeg itam ñu xar nopp bi ngir doon ko jibloo xàmmee, kooku dañuy xool nopp ba nañ ko xare. Bu fekkee xar-xar ba dafa jël benn sulus ba, benn tiers ba, un tiers ba, dana ko, waaye fekkee dafa xar nopp ba lépp wala mu jël deux tiers ba tey du mën tabaski. Te sax dañuy wax ne loolu dañ ko war di moytandiku ndax mettital ak jur la, mettital ak jur la. Kon daal xeet tawat yi nga xam ne mooy tax mu tawat, mu feeñ ci moom, nee na nañ ko moytu bu baax a baax. Tawat yu biir yooyu nga xam ne dañ koy moytu. Ci biir loolu nag wax nañu ne bu fekkonte ne dafa am ay béjjën, xëy na biñ ne suba la tabaski ñuy xeex wala xar mi lonk fenn mu nàcc, waaye nàcc nàcc ba garaawut, béjjën ba àggut ci damm, kon boobaa mën a day dana day tabaski. Foofu daal li ñu fi moytu mooy bu fekkante woon ne béjjën ba dafa damm, mel lañ ko doon wàcc ci oto ba mu damm, wala dafa mbëkk fenn wala demee noonu, kon boobaa moom la gën mooy mu bàyyi ko fa te faj ko rek te wut beneen. Ndax sax dañu taamu xar mu nekk ci metit gaañu gaañu yooyu ñu di ko tabaski. Ba Bara Ibnu Asib nee na anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su'ila ma yattaqi min ad-dahaaya, dañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne daal na ngeen ci moytandiku yii. Nee na mu ne alxarjaaul bayyin dilxuha, wal awraul bayyin awruha, wal maridatu al bayyin maraduha, wal ajfaau lati la tanqa, mooy sikki ñu waxoon léegi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Fuqaha yi nag biñu dikkee yaatal ko ci seenu déggin ba mu yaatu. Niki noonu itam dafa am ay ngëneel nag, xam nañ niñ ko waxe woon léegi, xar moo gën, ak jigéenam tege ca, bëy jigéenam tege ca, nag jigéenam tege ca, giléem jigéenam door caa tege. Bu dee fa nekk Màkka def xat yu nag moom nga xam dafay aj aj goo xam da koy laaj, du aj yëpp a koy laaj nag, foofu itam aj da koy laaj rek, kon kooku da koy safaane, day njëkkee giléem ba muy àgg ci xar wala bëy. Léegi lan lañ sopp nag ci, bokk na ci ba tey li ñu gënal ci tabaski mooy ndawal gi mu jëfandiku ci, waaye mu saraxe ci, waaye nag mu bañ cee fay bor wala mu bañ cee fay ka koy feesal. Oustaz Thierno Mbaye dégg naa mu wax ci wax ju am solo moom itam, moom it leeral ci lu am solo. Kon daal denc gi nga xam ne moom lañ ciy denc nag, foofu am na ay wax yu fi ne yoo xam ne xëy na itteelu mi la ci am solo rek mooy na ci lekk, na ci saraxe, na ci joxe addiye. Joxe addiye gi it may na cee déggante ne tibbalante gi ñuy def nga tibb yóbbu kër diw mu mel ni saari kado, loolu lu baax la. Bu ca puukare wu nekkul rek loolu lu baax la. Tibb yóbbu daje fenn aña fa itam loolu lu baax la, ndax dana tax seeni xol gën a dend te it dana am solo daal.
Léegi nag am na lu ñu sopp ci tabaski ba tey, mooy noonu ñu ko waxee léegi, mu mucc ci xeeti ayib yooyu, waaye mu nekk itam mu suur, waaye mu nekk itam couleur bu rafet. Bu mënee bañ a ñuul kukk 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 wala mu marron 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 marron, déedéet, bu mënee weex tàll moo gën, bu waree mënta weex tàll mu am kon couleur yu weex, loolu mooy li gën. Dañ ko caa sopp. Ni ñuy def di ko jàppal jëru ko, ni ñuy def di ko fudd ni itam jëru ko. Wax nañu ne yonent bi wax nañu ne amul bis jaamu Yàlla gu gën a rëy ci bis boobu tuur deret, ndax jëmmi ki ñu tuur deretam muy xar mi, mbir mi day neex fi moom lool, donte nga xam ne ak rey du neex ci li nga gis yow, waaye la koy xaar ci tiyaabu moo tax. Bu ko defee ne nag bokk na ci liñ sib nag mu génne am tabaskeem ca mbedd ma ñëpp di ko gis, di wax naa xarum diw mi daa rëy. Kenn rek lañ may loolu, mooy imaam. Imaam li tax ñu may ko ko mooy dañoo bëgg bu rendee ñu xam ne ñëpp rendi nañ, waaye bu ko génnee ci bitti wala mu koy war a dëkk ba ñuy xool ñu naa xarum diw ma, loolu dafa mel ni puukareewu la, te yëf yi nag puukareewu nekku ci. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Bokk na ci itam kii rend di wax ne allahumma minka wa ilayka, wala mu wax bismillahi rahmaani rahim, dañ koo sib, na wax bismillah rek. Leen lu mu ca teg nag ci lu ñaar yooyu xëy na baax na. Bokk na ci itam liñ ci sib, bu deen kuy tabaskee xar bu jigéen naan ci soow ma door koo rendi wala dagg ci karaw ga yu mel noonu, dañ ko sib ndax dañ koy tere. Bokk na ci itam jaay derub tabaski ma, man baa jilda udhiyatihi fala udhiyata la. Day mel ni ku jaay sa derub tabaski sax day mel ni amoom tabaski. Manis na koo maye, man caa bañ a fay bor nag moom, waaye daal manis na koo maye. Bokk na ci itam njëg ga seer a seer a seer bay yàq say projet. Su boobaa nag waa dëkk booba buñ ne ripaas bi daa seer wala xont bi daa seer ba tax ñu yëkkati ko ci façon boo xam ne bisub yërmande boobu nga xam ne benn yoon rek la ci at mi, tuyaaba yi jullit ñëpp war ci mën a am, ñu def ko nag ñoom ak demi defin woo xam ne day mujj day metti ci ñëpp. Loolu itam sib nañ ko bu baax a baax. Waaye bokk nañ ci sib ga itam ni ñuy def bu ñu reyee xar yi, ñii di jël ci deret ji taqal seen bopp, loolu la dañ ko sib ba pare mu xaraam, ndax jaahil yoon ñoo koy def. Danaa faral di gis fii ci guy gi ci buntu kër bi sëñ mu daaw bàlla gi, bu ñu rayee nii nga gis ñenn ñi daw di njëkkante karaw yi di ci xus ak di jël deret di teg si, loolu moom xaraam xaraam suma xaraam, man lu mat a bàyyi la, amul njëriñ. Waaye nag jëmmi tabaski nag moom, guddi gi nga xam ne mooy guddi tabaski gi bokk na ci liñ gën a taamu nga di ko dundal ci jaamu Yàlla, fàttali ko sa borom ak fàttali ko sa moroom jaam yi nga xam ne ay junni lañ ci tër rey leen ci ngir lan, ngir topp ndigal. Ko defee loolu boo ko defee sa xel rek dana nekk lu am solo. Ñu xam daal du bisub lekk ndawal rek, waaye bisub fàttaliku la, bisub jaamu Yàlla la, waaye bis la boo xam ne nag mas na ci amee tuyaay yu bari, waaye bisub balante àq la, bisub jéggalante la. Xam naa ñi ngi taxawlu fii di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërë ngeen jëf. Xanaa kàbbar yooyu ñuy wax kàbbaru ayaam minan tey ñu koy fàttali rek, moom itam ginnaaw bu ñu xoolee ne tabaski gi bu ñu ko seetloo ne alxames la, kon yaa ngi koy tàmbali tisbaar ja ci alxames ja, tisbaar def ko ajjuma, gaawu, dimanche, kon demee ne altine boo jullee suba nga koy bàyyi, muy kàbbari minan yooyu. Takbiraat yi nag noo ko mënee rek baax na, fexeel ba allahu akbar ak laa ilaha illallah am ci dos, donte nga xam ne tëggin yu bari am na ci, waaye rek dañuy wax ne julli farata goo julli pare na nga ko def lu mu néew néew ñetti yoon. Ñoo am looy takbiiru ayaamu minan. Ñu ngi taxawlu fi di bala ak ñëpp, di bala ak ñëpp, wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.